Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu kon jot ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, Bara Gaye ca commissariat Bel Air, Mamadou Massaly ca commissariat du Port. Waxtu yi ñuy jàkkaarloo kon takk der yi dikk di ña leen jëli. Li waral nag woote gi, jàpp nañu ni mooy kàddu ñu njëkkati jëmale kon ci njiitu réew mi. Coowal alal ju lewul, képp ku yoon firndeelati ni kon li nga yor moomoo ko, nañu jàpp ni fexe kon ba doo mës a falu ci mim réew. Ñu naan Ousseynou Faye jiite association pour la renaissance républicaine, moom mooy def proposition bu ni mel. La mu ca bëgg di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ci kanam tuuti. Danañu waxit ci yeneen i xibaar yi soxal kon syndicat agent yi yëngu ci wàllu sécurité ak it nga xamante ni ñoom ñooy faral di yóbbu koppar yeeg yu ni mel. Nee nañ 1er mai du ñu amal benn ndaje, benn rassemblement du ñu ca bokk. La ko waral, nee nañ dootuñu nangooti njiiti centrale syndical yi di leen mbubboo di dund seen kaw. Loola jeex na, loola lañ xam ne ci ndaje moo xamante ni xëye woon nañ ko tey jii. Wàllu tàggat yaram it danañu ci taxaw ci championnat bu Sénégal. Yéen kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye mooy ki koy faram-fàccee ni tuut ñu yaatal loola lépp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu leen ko waxee, Bara Gaye ma nga kon ca commissariat bu Bel Air, Mamadou Massaly moom ña nga ko woolu fële ca commissariat du Port. Ñoom ñaar nag bi ñu xëyee leen kon division des investigations criminelles jëli. Ñu jàpp ni nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko jëmale ci njiitu réew mi Macky Sall moo ko waral ba yenn ci ay waa APR ñëwoon kon tontu ko fii ci Télévision Futurs Médias. Ñoom nag woolu nañu leen nu wànnent di mujjee ki gëtam du ñàkk kon suñu yeneen i jokkoo TFM leeral ko. Wàllu xibaar ba tey ji ak coow li nga xamante ni moo soxal enrichissement illicite baam kon ñu ci teg loxo ak ñu ni mel. Bu fekkee dem nañu ba ca cëppaandaw la, képp koo xamante ni rek dëggal nañu ni la ñu la tuumaal yaa ko def, yor nga alal joo xamante ni moomoo ko waru la woon, nañu fexe ba doo mës a falu ci mim réew kon di Sénégal. Kii di Ousseynou Faye moom nag moom moo ko sàkku, jiite kuréel goo xamante ni dafa mbaay ndaw. Ñu déglu ko ci micro Ibrahima Kane.
Xool nañ ne temps yi yëpp dëkk bi yëngu na trop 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 si affaire enrichissement illicite. Loolu moo taxoon ñun bi ñu toogee ñu xamee ne daal pour bokk ci affaire sellal bi, ñu daal nañu proposé benn loi boo xam ne bi dafay permettre képp ku ñu jàppati, képp koo xam ne dañ leen nommé woon nga nekk ministre ba nga nekk député extra extra, nga war a gérer alalu dëkk bi, boo demee ba ñu seetlu ne yow liggéeyatuloo, da nga jalgati, doo amati benn droit pour ñu élire demain si mandat yi nga bëgg a def.
Ci mbirum bien mal acquis yooyu nag, bokk na ci ay termes yoo xamante ni yéen kaay yi presse bi da koy faral di génne lu ca bari. Xëy na askan wi du ñu miineel ak moom wala du ñu xam la mu wënd dëgg. Demee ne ay société offshore, loola ñu naan ay paradis fiscal, waaye it prête-nom. Ki ñuy gën a xamle ak moom, Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Coow li am ci li ñu wooye bien mal acquis, maanaam jël alal goo moomul, baat yu bari ñu ngi jëpp. Ñoom ñëpp li ñuy wax doon dëkk wala ay yoon yu ay jàmbur di jël ngir raw ci lempo. Baat yu bari yooyu taskatu xibaar yi ñu ngi koy wax. Ci ñoom am na société offshore, maanaam société bu dul joxe lempo. Itamit bootuwul ci benn kuréel, day tax alal yu bari bu kenn saytuwul di jóge ci bitim réew. Beneen baat mooy paradis fiscal, dëkk boo xam ne lempo day ndaw uteeg yeneen dëkk yi bokk ci OCDE. Dinañ woowee tamit paradis financier. Panama, îles Vierges britanniques ak Luxembourg bokk nañu ci réew yooyu. Am na tamit lu ñu wooyee prête-nom, maanaam al sa tur ci loo xam ne ki ko moom bëggul feeñ. Baat yooyu yëpp ñu ngi koy fekk ci dossier wu ki nekkoon jëwriñ muy Karim Wade. Ci ñu sukkandikoo ci CREI, moom Karim Wade am na ay société offshore yu nekk ci paradis fiscaux yi te ay prête-nom nekk ca bopp ba.
Ba tey ci wàllu yoon, waaye bi yoon soxal mbirum ku koy Samba Sagna, moom nag daan nañ koy yóbbu ca Mali démb, foofa la ñu ko extradé. Moom ku koy moomu nag jàpp nañu ne yàggoon na fii ci Sénégal, ñu jàpp ko ci aéroport kon Léopold Sédar Senghor, foofa la ñu ko interpellé. Amnesty Sénégal yëkkati ci ay kàddoom ndax nee nañ dañoo tiit ci wàllu kaaraangeem saa soo xamante ni kon àgg na foofa ca Mali. Seydi Gassama moo ci indi ay leeral ci micro Aminata Mbaye Sow.
Ñu ngi d'abord ñaawlu déportation bi nga xam ne moom la gouvernement bi déporté Kukoi Samba Sagna ci Gambie, ci Bamako, ndax ñëpp xam nañu ne Mali tey non seulement dëkk la boo xam ne am na xeex xeex mu nga fa, waaye tamit nguur bu fa nekk dafa contrôlé wul dëkk ba.
Sécurité tey Mali amul, doomu Mali sax amuñu sécurité, surtout nit ku mel ni Kuka Samba Sagna mi nga xam ne nguuru Gambie Yaya Jammeh mu ngi koy wut tey, su ko jàppee mun na ko sakkal paye. Kon moo tax ñu am ay inquiétude, ndax tey déportation bi siiw na, ah tey ay ennemis jurés, maanaam Yaya Jammeh mun na fa yónnee ay nit pour jéem ko maanaam fexel.
Ñu wax ci meneenum mbir, benn gone goo xamante ni kon dañoo àgg ci moom, am na lu toll ci 6 at, nekkoon kon ci classe CI, di woo ci turu Kaminata Diallo. Jàngalekatam nag la ñu jàpp ni kon moom moo def lu ni mel ba daal teg nañu ko loxo ca gendarmerie kon bu Sédhiou. Foofa nag waajuram jàpp nañu ni dafa wàññiku ci wàllu cërëk yu ni mel, maanaam daal dafay dund ak waay laago. Moom nag la mu bëgg moo di mbir mi leer nañ. Bakary Konté, Laurent Mendy dem gisee ak njaboot gi.
Aminata Diallo moom nag nekk xale bu ndaw boo xamante ne mu ngi am 6 at. Moom nag dafa tuumal directeur école am, mu ne kooku nag moo ko violé ci lu bëri yoon. Certificat médical bi daal di attesté ni am na ay signes de viol, ba pare nag mu ne am na pénétration, mu am sax benn infection.
Faat ko li di sang ne ko ah yow, dal di woo yaayam, kaay xool Aminata mii, parce que kii suufam yëpp a ngi niwi. Bon, ci la ñëw, bi mu ñëwee xool xale bi, yaay ja xool ko, gis ay morceau yu ñu taf ci ronam, maanaam bu ko fooyee daal morceau yi mu ngi koy jël di ko nettoyer. Bon, ci laañ ma wooyee, ma daal di ñëw. Bi ma ñëwee, ñu daal di may ñu daal di may ñu daal di ma daal di koy laaj Amina, ma ne ko bul jooy, mu commencé jooy parce que daf koy ragalloo. Ma ne ko bul jooy, man maay sa baay, lan la Aminata, yoo xam ne man du ma lay dóor, wax ma kan moo la def lii, ki la def lii soo ma ko waxee dootu ko mës a defati, wax ma ko rek, bul ragal, bul déglu waxi nit ñi ci biti, nga gën leen a fonk ni man sa papa. Xale bi daal di ma ne papa, man di dëgg-dëgg suñu maître moo ma def nii. Ma ne ko sa maître moo def nii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mais moom nan la la koy defee? Mu ne ma suñu maître daal su ñëpp wàccee, bu ma desee ci ginnaaw daf may woolu, su ma wooloo dugal ma ci classe gi, summi sama slip teg ma ci kaw table ji, tëj classe gi, commencé ubbi génne sama slip ak teg ma ci table ji, ubbi sama tànk yi di ma fooye di metti, naan ma li ma lay def est-ce que neex na la, bu ko wax sa yaay, bis boo ko waxee sa yaay ak sa baay dama leen di rey.
Père de famille bi nekk handicapé animateur, moom nag lu mu bëgg justice daal di am si mu nu ma gën a gaawee.
Enseignant bi mu dugg see, xale bi tu sens que am na benn peur bu mu instauré ci sama doom, parce que dafa dugg si gendarmerie yëpp bi leen ko mën a wooye wax na, mais bi ko kii wooye bi mu dugg see nga sant ngay sant nga mu xam mu mel ni xaw a ragal. Ma ne ko Aminata, mu ne ma ne ko bu ko ragal de, sa papa maa ngi nii toog, ñemewu laa def dara, waxal. Ci la nettaliwaat lépp. Man j'ai fait confiance à ma justice.
Aminata Diallo moom nag ci école bi lay jàngee. Xale bi fu mu nekk nii mënul toog, lekk jafe na ci moom, mu ngi jooy rek. Wante nag parents yi dañu déposé benn plainte ci tribunal départemental bu Sédhiou. Fu mu nekk nii directeur école bi mu ngi en détention ci brigade bu gendarmerie bu Sédhiou.
Conférence de presse fas yéene nañu kon janoog waaye taskatu xibaar yi, ñoom syndicat bi ëmb kon ci réew mi liggéeykat yi nekkee ci établissement public de santé yi la. Ndaje mi nag tàmbali na kon midi ba léegi ci hôpital Aristide Le Dantec, foofa lañ ko jàpp. La ca tukkee ci suñu yeneen xibaar, Fat Bintou Konté dana ko leeral. Meneenum ndaje yu naa ko jàppoo, ñoom ñoo ko jàpp ci wàllu importation denrées de consommation yi. Loolu 4 waxtu la ci seenu ko dal. Jàngalekat yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekkee ca SELS fële ca Louga, ñoom ay débrayage la ñu nas talaata ji, waaye it grève àllarba ak alxamis ca la ñu nekkoon. Nee nañ alxamis ji jàpp nañu it doxub ñaxtu. Ñooy jàngalekat nag la ñuy naqarlu rek mooy seen situation njaboot gi. Ñu gis ni it inspecteur yeeg yu ni mel war nañu cee wax loola gannaaw ouverture école ya nekkee foofu ba léegi ñu gis ni na mu fa waroon a jaaree tëddeewunu. Thierno Fall moom moo koy leeral, ñu fekk ji ko fa.
Tey dafa mel ne jàngalekat yi boo ko xoolee ak seen yeneen nawle yi ci Sénégal, Louga li leen dal moo gën a metti. Lépp ay junniy junniy candidat ci région bi ñu ngi toog di xaar bay ko lubee ba léegi ngir ñu xool leen ci seenu yokkute, waaye loolu am na gàllankoor. Woote nañ waxtaan, sottiwul, dem nañ 2 fan, léegi nag ñett la ñuy def. Talaata ci 9h na jàngalekat yi génn, alarba bu kenn jàng ak alxames, te bu 9h na ñëpp génn ñu marché ci dëkk bi. Lii ay at a ngi nii mosu fi am. Dafa mel ne c'est un mépris envers les enseignants et les enseignants de Louga ne méritent pas ça. Alxames bi ñu jëm, ñoom ñëpp ak parents d'élèves yi ñu ngi leen di woo ñu ñaxtu ba xam ne école bi ci Louga doxul. Njiit day tane ña mu jiite.
Waaye bu ñëpp yamee, système bi am na problème.
Jàngalekat yi kon di naqarlu noonu, ëpp na kon ne nañ 1000 ca ñoom ay candidat ci examen professionnel yi ñuy xaar rek gis inspecteur, waaye teguñu kenn bët. De ngeen nañu ko jàngate, mépris la ñu ko duppee. Thierno Fall taataan kon yooyee kaddu ñoom. Bu fekkee seen manifestation boobu ña ngi ko nasal xames ji ñuy dëgmal, syndicat bi ëmb kon agent de sécurité yi, ñoom 1er mai la ñu ni bu leen kenn gis wala ngeen leen di séntu ci benn rassemblement, fas ñu caa yéene teg seen tànk. La ko waral nag, seen secrétaire wax ko, nee nañ dootuñu nangu kon secrétaire général yi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci boppu centrale syndicale yi di leen manipuler. Nee nañ jeex na. Fatima Ba, Aline Diagne teewe seen ndaje.
Syndicat national des convoyeurs et agents de sécurité di wéy di nakarlu seeni nekkin, seen liggéey metti, seeni payoor tuuti. Ñu nar a amal nag ay doxi ñaxtu weer wu ne.
Marche bi, liñ ci jublu mooy d'abord que agent de sécurité xam seen bopp, gëm seen bopp, parce que ñu am njëriñ lañu ci Sénégal. Li ñu métti mooy ñàkk xaalis bi. Xaalis gars yi duñ leen fay xaalis bu normal, duñ leen di fay seeni droit, amuñu congé, amuñu prise en charge médicale. Ñi nga xam ne amuñu sax contrat, dañ leen di jël nu mu leen neexee, sans compter licenciement abusif, c'est-à-dire nga jël nit liggéey loo ko, saa yu la neexee nga daax ko ci ay anam yoo xamante ne nii amul yoon.
Liggéeykat yooyee gis ne centrale syndicat yi ñu bootu mësuñu leen gestu, ndax ñooñee seeni bopp rekk lañ fi nekkal.
Li ñu mënul comprendre mooy boo amee lu la métti, doo am foo ko jooyee. Du secrétaire généraux yi, te pourtant gars yi dañuy affilié foofu, mais dañuy jox ay discours rek, mais bu jof jotee doo gis kenn. Que ñoom ñi ngi ci yeneen i dimension plus politique que syndicaliste. Ay problème de positionnement la, ay problème de poste, comme ni ñuy nommé gars yi fii ci Conseil économique et social.
Ci noonee ñuy xamle ne duñu bokk ci benn rassemblement ngir défilé ji le 1er mai bi di bés bi ñu jagleel liggéeykat yi.
Ñun moo ñu fi nekk rek di leen tàccul. Bu rassemblement jotee, ñuy def affaire soldat discipliné, ñëw taxaw fees fa del ba pare, ñu dawati encore un an, ay problème yu dul jeex, te suñu problème du faju. Bokkuñu ci rassemblement parce que ñun mënuñ ci def loo xamante ne ni xamuñu lan la ñu rôle wala amul njëriñ. Bokkuñ ci rassemblement, mais comme ni ñu ko waxee sànq, am na loo xamante ni il faut que ñëpp toog ci xalaat ci, parce que même su fekkante ne am na loo xam ne d'accorduñ ci, mais du ñun ñoo am solution yëpp, il faut que waxtaan am.
Ñoom convoyeur de fonds yi ak agent de sécurité yi ne duñu nangooti ñu leen di exploiter wala ñu leen di manipuler. Ci noonee ñu nar a dem ba jeex ci seen xeex boobee ngir rek seen nekkin gën fi rafet.
Wàllu internet, ñu daal di ci àddu jëmale internet boobu nag ak yenn ci acteur sénégalais. Ñoom nag nee nañ ni mu waroon a suqalikoo kon ci réew mi demeewu ni. Kàddu yi nag ñu ngi ko yëkkatee ci benn lël boo xamante ni doon nañu ko def. Ñu bëgg nag yëf yi gën koo yaatal kon ba daal di koy lawal ba ci domaine bu demee ni kon mbay mi, entreprise yu ndaw yeeg yu digg doom yi, foofa it bëgg nañ ko, waaye loolu dafa am lu mu laaj. Ba tax na ca ndaje moomu ay recommandation tukkee na ci. Tidiane Dem di responsable Google Afrique indi ci ay leeral, waxtaan na ci ak Aminata Mbaxe Sow.
Am na lu des loo nga xamante ni autorités yi, secteur privé bi, ñoom ñëpp dañ ci war a taxaw pour njëriñ boobu mun a feeñ. Bokk na ci ñu ne ni tey internet cher na trop Sénégal. Nguur gi war na xool ci seen politique, seen réglementation, lu ñu war a def ba njëgu internet nekk loo xamante ni ñëpp mun nañ ci jot. Ñu joxe ci firnde ni ñi nga xamante ni ñoo yore société yu ndaw yi, ñu ñuy wax PME yi, ñoom nee nañu 80% ci ñoom nee nañu yaakaar nañu ñoom tey internet mun na leen dimbale ba seen société yi gën a taxaw, ñu gën a am ñu ñu embauché. Waaye gis nañu ni tey soo xoolee di nga fekk ni ñoom amuñu internet, ñu ci gën a bëri ci ñoom, ndax internet dafa cher trop. Donc loolu war nañ ci taxaw. Bokk na ci ni sunu réglementation bi nga xamante ni moo yore affaire télécom ak internet ci réew bi ak politique bi nga xamante ni moom la état bi doon doxal ci at yi passé manqué na. War nañ ci gën a mën a taxaw pour jiital internet.
Wàllu tàggat yaram, ajuma ji kon lay jeex 15e journée Ligue 1 ci championnat bu Sénégal. Jaraaf bu Dakar nag ñu jàpp ne daal mën naa rejoindre Jàmbaar ci boppu classement bi. Club bu Medina bi di dalal kon Guédiawaye Football Club nga xamante ni moom moo féetee ci suufu classement bi. Waaye laata loolu, US Gorée dana dalal Touré Kunda bu 4 waxtu jotee ci stade Demba Diop lay doon. Dem nag USO ak Wakam ñoom it jongante nañu foofa, ndam demu fa.
Ndam dikku fa, match nul kon la ñu daal di def. Kii Stéphane Yao dugalal ko, kee Baye Moussa Dione égaliser ko. Ci beneen jongante, Ngor moom mujj daan rek AS Douane 1-0. Ci mbir moomu ñu déglu kon réaction ñaari entraîneurs yi, Lamine Dieng ak Cheikh Sidat Sarr. Cheikh Sadibou Diarra taataan seen i kàddu.
Sax man kiiwuma ci daal, xaw ma ci bëgg, ndax daaw nañ gën football bu gën a baax lii daal, surtout premier mi-temps. Bon, sama équipe xàmme xaw ma ko xàmmee daal, ndax ñu nekk ci kanam daal liñ leen doon doyee defuñu ko daal. Moo tax ñu très vite deuxième mi-temps ñu changé quoi. Bi ñu changé nag, am na presque dañ campé football bi ci kaw ñii daal, mais ci loolu lañu am def benn ngandum faute boo xam ni équipe du ko def daal, ñu encaissé bi. Mosoon nañu dal contre Yogo, ñu joxe balu bi fii itam ñu joxe waat ko daal. Donc je dis quelque part ñu ngi koy wax repos bi am ci phase aller yi bu ñu commencé tey ba ci 3 semaine, donc daañ ci profiter pour taxawaatal l'équipe bi.
Essayé nañu jouer comme Douane aussi du équipe bu bonne, équipe bu baax la. Bon, c'est vrai que ni fin partie bi aussi bousculé woon nañu, parce que aussi ñun ñoo amoon avantage, donc c'est normal. Mais aussi ñun aussi bàyyiwuñu woon quoi. Donc munu affaire bi lu ñu waajoon la, doon ko waajal bu yàgg ba léegi. Donc ndam li vraiment mënuma lu dul rafetlu ko quoi. Suñu objectif maintien la, te on s'est fixé ak dafa am ay nombre de points yu ñu war yu ñu soxla, te points yi ba léegi amaguñ ko, ñu ngi koy wër.
Ba tey ci wàllu football, nu ñu mën a def rek ba footballu Sénégal ñëpp daan ko rafetlu, ñu daal di cay delluwaat joxaat ko kon gëddaam ba woon. International sénégalais bi woon it Roger Mendy daal dina cay indi tontu. La mu gis mu jàmp mooy faw kon ñu dellu xoolaat li nga xamante ni moom mooy base bi ak niveau intermédiaire bi, suñu bëggee kon ci kaw mën a dox ba ñu rafetlu liggéeyu gaynde yu mag yi na woon nam fa ñu war a jaar nag. Kon àggee na ko Cheikh Tidiane John Ababacar Camara.
Nu ñuy defaat, parce que nee naa la ma wax laa rek léegi ci tubaab, génération 2002 boobu fii koy ñu nu ñuy mën a def ba am fi mu ne ni Sénégal bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar, Sénégal bi nga xam ne saa yu mosaan dugg ci biir terrain, ku ñëw di seetaan, bu la laaju sax, boo xool rek di nga xam ne kii Sénégal mooy football, wala nga xam ne benn équipe Sénégal mooy football, parce que ñun amoon nañu façon bu ñu doon footballé Sénégal ci boppam, mooy ci génération bi nga wax ak yeneen i génération yooyu yëpp am na façon bi ñu doon football. Dañu dem ba fii mu ne nii nag suñu football dafa réer. Léegi fi mu ne football dañ ko bëgg a dellu siwaat, mais dañ ko bëgg a dellu siwaat. Am na loo xam ne sax waxuma ko ci nasaraan, mais dinaa ko ci def. Dañ ko bëgg a dellu siwaat, mais buñ ko fi dellu siwaat, ay xale yu ndaw la ñuy commencé ci base ba ak infrastructure yu doy, commencé waat liggéeyaat ci xale yi, jox leen football, jox leen culture dëkk bi, jox leen njariñu dëkk bi, parce que tamit dafa am importance, parce que di football il faut nga xam li ngay football lan la ak kan ngay footballal.
Ay xibaar soxal Cheikhou Kouyaté, ñu ni kon njort na dana changer club, France wala Angleterre kon di fa ñu koy séntu. Waajuram wu góor yegg si nag doon ñu àggee kon benn tournoi boo xamante ni da koy organiser 20 fan ci weeru ko avril, moo ko xamal kon Pape Fall. Moom Youssou Kouyaté yëkkati kàddu ci micro TFM.
Sikki sàkk dafay changer club, dafay changer dëkk, incha Allah. Waaw, boobu mën na dem France ko mën na dem Angleterre. Waaw, xamaguñu exactement yan club la, mais daal bu soobee Yàlla dina am soppeeku. Si kat bi dañ koy organiser at bu nekk, ren mooy ñeenteelu yoon ñu koy organiser. Tàmbali samedi bi ni ñëw, incha Allah, jeex si après au plus tard le 18 mai. Huit équipes yu koy participer. Waaw, yu ASC Xaar Yàlla Grand Yoff yi. Comme ni koy defee si terrain jubóo bu Xaar Yàlla bi. Bi xaymaguñu ko, mais daal jàpp nañ ne daal bu soobee Yàlla bëgg nañ bëggal équipe ASC Xaar Yàlla yëpp, parce que tamit buntu la boo xam ne comme Cheikhou mënul jox ñëpp loxo, mënul seeti ñëpp seen kër, mais occasion la tamit mu remercier waa quartier Xaar Yàlla yëpp ak Grand Yoff.
Ponk bu mujj bi ci journal bi, yéenekaay yi ca la ñuy yàgg si ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Karim Wade ak kiligam nga nekk ca kaso bu Rëbës, yéene kay xëy bëgg ñoo nettali la ñu fay dund, waaye ak réero dafa am ci seen biir. Doore ko ci ñaari journal yi, kenn ki di L'As, lam ñu xëy xamal moo di Karim Wade ak i ñoñam jamono ji ña nga ca forme ca diwaanu Rëbës. Beneen journal bu wax safaan wa di Populaire, moom la mu gis moo di Karim Wade ak i ñoñam seen fanaan, seen guddi gu njëkk gañu fanaan ci Rëbës, ci jafe-jafe la ñu ko fanaan. Muy ñaari gis-gis, ñaari xabaar yu wute ci Karim Wade ak i ñoñam ya nekk ca kaso ba. Waaye Observateur xëy na leen gindi ñoom ñaar ñëpp, ndax xamal nañu ne kenn ci ñi ñu boole Karim Wade tëj mu di Bibo Bourgi, yéene kay bi Observateur nañu mi ngi ci ay jafe-jafe, bañ na ko ba dispensaire ba ca kaso bu Rëbës fa la ñu ko yóbbu moom Bibo Bourgi. Te nag yëf yi du yem foofee. Ba tey Observateur moo ñuy nettali di xam leen ne daal dossier d'instruction bu Karim Wade bi lu mu gàtt-gàtt war naa dem kon ba ci 17 ci weeru octobre atum 2013 ngir ñu xam Karim Wade ana kon fan lay féete. Ba tey Observateur di ñu wax ne lu aju ci mbirum Bibo Bourgi, commission d'instruction bi dafa sàkku ñu amal ab expertise médicale ndax wopp ji muy wax moom Bibo Bourgi amee na ko am déet. Loolee journal bi nga xamante ne ji moo di Observateur moo ñu ko xamal. Le Quotidien nañu moom Bibo Bourgi soriwul benn yoon lii di pavillon spécial la, ndax wopp ji nga xamante ne ji nee nañ moom la amee ba tax ba mu demee dañu ko jël yóbbu ko ca dispensaire ba nekk ca kaso bu Rëbës. Libération xëy dikk ak ñun ci leneen, moo di Karim Wade ak fa ñu ko tëj. Journal bi nañu Karim Wade ma nga kër Idrissa Seck. La ñu mën a jàng foofee mooy cellule ba ñu tëjoon Idrissa Seck, fa la ñu tëj Karim Wade. Yéenekaay bi nañu loolee nag ngir gën koo mën a leeral, journal bi xëy dikk ak ñun ci ñeneen détenu yi nga xamante ne ji ñoo Karim Wade lañ jàppandoo. Yéenekaay bi nañu ñii ña nga ca chambre 43, ña ca des ña nga ca chambre 40. Foofee kon la ñu leen denc. Enquête dina kay xëy ñu xamal leneen, moo di am nañu ne woon ci nguurug Abdoulaye Wade li ñuy bañ mooy fi Karim Wade mujj ñu mujj fa, tax na tàmbali nañu di négocier, di yolleeku ngir li ñu leen di toppee ñu seet nu ñu ko négocier ba kenn du leen tudd ci mbiri bien mal ak enrichissement illicite. Maître Aladji Diouf ne ko loolee maa la ciy wax dara, ñu bokkoon ci régime bi fi nekkoon ñëw nañ seet si ma ngir li ñu leen di toppee ñu ne noppi nañu ngir delloo ko, li ñu bañ rek mooy ñu yóbbu leen ci wàllu yoon. Populaire nañu yoon am na lu mu nar la tax ñi nga xamante ne ji dañ ne dañoo détourné, maanaam dañoo ngembal àll réew mi. Journal bi nañu am na loi bu ñu leen di waajal, képp ku ñu tudd ci njuuj njaaj ki jalgateek détournement doo mës a duñ la mës a fal ngay doon tekki dara ci réew bu Sénégal, maanaam daal amul dara loo xamante ne dañ la cay fal ñu lay may nga cay bokk. Loi boobu yéenekaay bi ñoo ngi ciy pexe ngir gën ko mën a tegal. Karim Wade ak fa ñu ko teg, ka dox yëf ya di Aliou Ndao, procureur spécial njiital ku répression enrichissement illicite. Walf Fadjri xëy ñu xamal ne jamono ji kaaraangeem nguur gi foowewu ko. La tax journal bi nañu moom Aliou Ndao la ñuy ragal mooy nit ñu jóg daal di dal ci kaw, moo tax nguur gi ñu jël ay takk der yu mat sëkk, muy waa GIGN ak waa BIP, ñoom la ñoo koy garder. Yemuñ ca ne këram nga foofee, journal bi nañu GMI ñoo koy garder guddeeg bëccëg. Ci gàttal daal bëgguñu Aliou Ndao am benn jafe-jafe. Ñi ay jafe-jafe di yot ñoo ngi ci L'As. Mbiru Sarr jox ma ko ma ngook ñett ñi la. Yéene kaay bi nañu ñett ñi nga xamante ne ji moom moo di Thierno Lo ak ki nga xam ne moom moo di Bara Gaye ak Mamadou Lamine Massaly. Yéene kaay bi nañu bu ñu sàgganul tey ji mën nañu leen a convoqué ndax kàddu yi nga xam ne ñoo ngi ko yëkkati di ko teg ci deru njiit réew mi. Kenn ki di Thierno Lo moom li mu fi waxoon yàggul, la mu waxoon moo di gouvernement Macky Sall bi xam na ci ñoo xamante ne ji ay góor jigéen lañu. Quotidien moom xëy dikk ak ñun ci meneen mbir, moo di Karim Wade ak seeti gi nga xamante ne ji doomu xalifa général Mouride yi seeti woon na ko. Journal bi nañu jëf joojee dafa merloo waa Touba te xalifa général Mouride ba tey Le Quotidien mooy wax nee nañu jëf ju ni mel kon àndu ci. Nañu ànd ñun ñëpp dem ci xët mu njëkk la Soleil waxtaane leneen, moo di lan? Yéenekaay bi nañu lu ëpp 1562 milliards am nañu ko ci wàllu mbirum investissement ci yenn juróom-ñaari région di diwaan yu nekk ci Sénégal. Journal bi nañu nguur gi bu fekkente ne budget boobee 100 la soxla, jot naa am 60 ya. Sud Quotidien moom it xëy ci dellu siwaat nañu li ñu soxla fii ak atum 2017, yéenekaay bi nañu toll na ci 5000 milliards, waaye nag nguur gi jot na am 100 ak 500 milliards ngir kon mën a matal woowile wàll. Weneen wàll ca lay jëm, mu di Grand Serigne Dakar bi ñu doon fal gannaaw ba ki nga xamante ne ji moo di Grand Serigne Dakar bi mu génnee àdduna. Yéenekaay bii di Le Soleil nañu kañu jàpp mooy Abdoulaye Makhtar Diop, moom la ñu far Grand Serigne de Dakar. Populaire feelu ko, waaye ci suufu Populaire ña ngi ca leeral ne ay jafe-jafe am na ca. Observateur ne leen wax leen wax ji, Sénégal Ndakaaru am na kon ñaari, amatina ñaari Grand Serigne de Dakar. Grand Place daal di dikk ci yooyu la wàll, moom la mu xamal moo di lébuy Ndakaaru yi gën nañoo firndeelati seenu ku féewaloo. Le Quotidien moom xëy dellu si ci mbirum Grand Serigne de Dakar ak fal gi ñu ko doon fal, ñii fal Abdoulaye Makhtar Diop, ña ca des ànd ak ki nga xamante ne ji moo di Pape Ibrahima Diagne. Journal bi tënk wax ji ci ne doom yi ñoo ngay wéyal xeex bi fi seen bàyyi nekkee woon. Jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, di leen gërëm it ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Kon fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Dellu nag taxaw di jaal rek njabootuk Ibrahima Adama Ndiaye, ñu gën ko xam kon ci turu Edouard Ndiol Koumba, nekk animateur, nekkoon animateur kon ca Walfadjri. Xëy nañu jébbal ko boromam ca sëgi Yoff yi nag fa la tëdd. Ñuy ñaan rek kon suuf sedd ci kawam, ñu yendu jàmm.